Mais Cheikh Bara.
Nan waxante dëgg.
Moundiaye Cissé, xam nga lim la wax ak yéen a gim ci am.
Mën Njaay amul, Mën Njaay, dama lay wax dara. Mën Njaay amul yéene. Waxul xam-xam, waxul dara. Gonek Jomaay la gu muy yónni.
Ah bon?
Waaw, maa la ko wax fii. Bu nee société civile la bokk.
Société civile bi la Politiqueul.
Waxul dëgg, waxul dëgg. Waxul dëgg, day politique. Mën Njaay day Maa la ko wax, moo ko jox poste.
Naka la Jomaay di ko mën a yónni? Ah bon?
Xam nga Mën Njaay Arcot la nekk. Mën Njaay Cissé moo gën a seer oto ci Sénégal depuis ba ma ko xamee ba tey.
Mën Njaay.
Man Mën Njaay oto 130 millions da koy dawal, te bu dawalee at sensé jëndaat beneen. Ñi ma xam ñëpp a ngi may dégg, Tëngéej la dëkk. Mën Njaay Cissé, billaahi, Mën Njaay Cissé oto yi muy war, président ñemewu ko war.
Mën Njaay Cissé.
Waaw, Arcot la nekk. Arcot ñooy atte Marseille.
Lii de yëguma ko.
Ñooy atte Seydou Kane, ah, ñooy atte Karañare, ñooy atte ku ne. Milliardaires yëpp seen marché yi bu amee problème ñoo koy def. Dañ leen di ger. Mook sayar ñaa ñuy lekk. Bi man xam nga fenuma, man du ma fen. Dama lay wax Mën Njaay oto.
Ngay def de
Man damaa mës a jaaxle, ma ne Mën Njaay Cissé oto yii muy dawal fu mu ko jëlee? Ba mu yàgg ma dégg ñu ne Mën Njaay Arcot la nekk, ma ne laa ilaha illallah, lii la. Foofu nag la ko Jomaay tibbalaat. Temps yi passé, defe naa depuis temps ya xaw naa yàgg tuuti. Mais da koy nëbb. Jomaay ya ko fa tagaat, dégg nga. Moo am na ku ñuy wax jiite, kooku nag wax dëgg Yàlla xamaluma ko dara. Jiite ka fa ne léegi. Ka fa newoon moom baaxul. Sayar ñaa du dara. Marché ASER bii ñuy wax yépp moo ko jaxase. Ay triant yu mag di lekk ger ñoom lañ.
Ah, yaa ngi leen di accuser.
Maa ko wax. Man lu ma man damay wax rek mu dem. Ñoom la Mun Njaay Cissé.
Oto 130 millions.
Billaay, waay waa.
Dañ leen di
Waa, dama ne xam nga oto moom kenn du ko denc cib néeg.
Waaw.
Mun Njaay Cissé, nit ñi gis nañ oto yi muy dawal. Waaw, 130 millions Mun Njaay Cissé day oto, Mun Njaay di dawal oto moins 100 millions. Fa lan lay liggéey? Société civile. Dawal oto 100 millions, boo dawal at tegaat beneen. Loolu mooy société civile. Ah ok, du société civile.
Mun Njaay.
Mën Njaay gonek Jomaay la, dañ ko yónni. Li muy wax xam na ko moom, day tappale képp ci la nekk ngóor soosu. Bu waxee nag ne proposition de loi bala ñu ko def ci Sénégal dañuy woote dialogue.
Waaw, nee na depuis 74.
Waxul dëgg.
Depuis 1974, jamais une modification du code électoral n'a été faite sans
Xam nga man xam nga dama la xam nga émission bi préparé wu ma ko. Émission bi préparé wu ma ko. Su ma ko préparé woon, su ma demee ci archive, di nga fekk proposition de loi.
Loolu Ay kàddoom laa la indi.
Dama ne la proposition de loi yu laal code électoral, bu ko député defee, yoonu am amul dialogue. Député mësta woote dialogue Sénégal. Président de la République moo fi woote dialogue, te dialogue yi muy woote, dialogue gu tappale, dialogue gu diil.
Deal.
Waaw, dialogue yi fi am Macky Sall woote, gis nga ko, tappale, diil, seppi ay nit, woote lu leen neex. Dialogue gu tas fo muy élection, quatre personnes dee ci. Loolu moo fi dialogue. Ñii di ay tappale kat naan ay nañ dialogue. Fi li fi daan am du dialogue. Yooyu jeex na Sénégal de. Ay woote nii, kenn ku ne jiitalub deq, ñëw naan président ñu ngi lay gërëm di la sant, sa taxawaay rafet na, ñun nag ñi ngi jógee ca géej, xam nga ñun ci kii bi lañ bokk, daal ne waaye sa temps jeex na, nga daal dem toogaat. Kii ñëw, waaw, ñun transporteurs yi ñu ngi lay sant président, gërëm la, sa temps jeex na, nga dem toogaat. Looloy dialogue. Boo ñëwee naan gëmmu dóor yaa fi ne, ah, tey sa mbasee bi rafet na, gis nga ni ma la defal, sa temps jeex na, nga dem toogaat 5 minutes, 5 minutes. Ba mu jeex ñu tënki kayit daal ne dialogue. Loolu ay tappale. Liñ ne woon daa baax. Ñoom mu njaay nee leen 1960 ak tey Sénégal li mu doon def baaxut, dañ fee ñëw pour soppi ko. Dialogue nag, bu fekkee dialogue la ñuy wax.
Waaw waaw.
Parti yi tekki dara ci réew.
Non, Concertation la ñu wax.
Non, dama ne concertation.
Ci code bii.
Dama ne dama ne yaa Moussa.
Ngeen diisoo ceeg ña ngeen bokkal langue politique bi. Ngeen bañ cee Yéen dong, yéen député.
Yaa Moussa, concertation passé wul. Di bépp parti bu tekki dara yaa nga Assemblée nationale.
Cheikh Bara, dafa am parti tekkul dara. Parti
Parti politique bu tekki dara mi ngi assemblée. Foofu la dialogue am ba suba.
Kon suba dara du leen tax reculer.
Suba non, dama ne bu subaa parti politique ya fa nekk. Xam nga Pape Djibril moom boppam a ko fa andi. Parti politique la yor.
Yaa ko fi tudd de.
Waa, parti politique la yor. Tahirou Sarr parti politique la yor. Tafsir Thioye mouvement wala parti laay wax rek. Ah, Anta Babacar Ngom parti am la yor. Waa PDS nga fa. Waa APR nga fa. Waa AFP ña nga fa. Ah, waa réew ñoom ñëpp a nga fa. Parti yi tekki dara ci Sénégal ñëpp am nañ représentant Assemblée nationale. Bépp département bu nekk Sénégal fii, 45 département yëpp am nañ ndaw foofu ci biir palaat kii bi. Kon donc région yëpp am nañ, département yëpp am nañ, ah, commune bu nekk am na ko la fa teewal. Loolu kay mooy askanu Sénégal.
Léegi ñun dañuy dem di wëri ay société civile yoo xam ne tekki wuñu tus. Ah, nga ne léegi ñooñu ngay waxal romb fi, romb fi, romb fi député yi. Loolu dootu am Sénégal. Bu ñu kenn yab.
Ok, léegi ci débat de fond bi, bu ñu paree ci Moundiaye ak société civile.
Waaw, Moundiaye moom Diomaye ko yónni rek muy wax. Waaye li mu wax moom faale wuñu ko ñun.
Parce que mais Mimi Touré, ci biir li ñuy wax concertation ak diisoo ak waxtaan, dafa tudd explicitement kii di Ayib Daffé ak kii di El Malick Ndiaye. Jàpp ni que ces responsables sont parfaitement informés et impliqués depuis le début.
Lii loi bi dañ ko yóbbu woon dialogue. Mooy li muy wax moom. Ñu waxtaan ci, déggoowuñu. Ñu waxtaan ci, déggoowuñu. Léegi waxtaan nañ ci dialogue ba déggoowuñu, léegi dañ koy bàyyi kon kenn du ko def. Léegi député yi amaat nañ ci initiative, ñu ne dañ ciy jëlaat waxtaanaat ci. Mu jëm kañ? Ba kañ? Xam nga Jomaay, man li muy teg man xam naa ko te dinaa ci ñëw.
Non, day foog nga ñëw ci.
Li muy teg, xam nga lu mu doon, xam nga lu muy teg?
Lan lay teg?
Day jël affaire bi xëpp ko ci Facebook bi. Ñun dañoo dialogue ba pare de, nee na ba am consensus. Nee na commission yi liggéey nañ ci, pare nañ. Nee na jox nañ ko ba mu ne da koy yóbbu assemblée, mu jékki-jékki créer ay problème rek, sotti ko ci Facebook bi, daal ne xoolaat leen ko. Man gis naa ci faute yu bari yoo xam ne ànduma ci. Yow boo ko liiree da nga gis faute yu bari àndoo ci. Kee gis ci faute yu bari àndu ci. Xam nga fu ñu jëmaat? Nan dialogaat. Buñ dialogaatee, ñu téye mu téye, ñu téye mu téye, ba mu yàgg ñu ne léegi nan delluwaat kon ci code électoral bi fi nekkoon. Ñu dem ci élection. Suñ ci demee élection, L29 L30 mi ngi ci. Ku muy gasal kàmb foofa la lay xaar. Lii la Jomaay di teg. Waaye maa ko mag Bu la neexee ma waxaat ko.
rek kan lay gasal kàmb? Non, di kat Parce que dañ bëgg fi mu ne Exactement, waaw.
Ma waxaat ko. Dañ ne woon dialogue nañ ba pare. Lii dong la Jomaay di def. Dañoo dialogue ba pare. Dialogue bi ba pare. Léegi du jël affaire bi mu jox ko assemblée. Déedéet, day créer ay problème, xëccoo nangam nangam coow, jël affaire bi dóor ko ci Facebook bi, daal ne xool leen. Yow am na loo d'accord, Ousmane Sarr, nu mu tuddati, Ousmane Sarr mel na nitu dëgg, gis naa ko, am na lu mu d'accordut. Bayna Gueye am na lu mu d'accordut, sëñ Moudou Asta am na lu mu d'accordut. Xam nga Sonko am na lu mu d'accordut, Bamba Cissé am na lu mu d'accordut, maître Moussa Sarr am na lu mu d'accordut, maître Abdinar Ndiaye, kenn ku ne nag non man daal bii moom xam nga. Ñu ne noo coow bari na. Aïssata Tall Sall ne d'accorduma fi, Abdou Mbow ne d'accorduma. Après léegi ñu ne nañ defaat beneen dialogue. Mi ngi lekk temps bi de. Bu defaatee beneen dialogue day dem ba mu yàgg. Xëy na mi ngi xalaat bu ñu demee ba décembre mu tas assemblée. Ñu delluwaat ci élection. Li muy gént mooy Waaw, mën naa am loolu la bëgg.
Tas assemblée laa dégg.
Su lekkaatee yeneen 4 mois, 6 mois, ñun ñii moom du ñooy wate loi bi. Ñi dem élection, bu fekkee moom mën naa am majorité, bu ko amee, daal di téye majorité bi, kenn du ko wate. Wa ilaa rek ñi delluwaat ci dialogue, déggoowun, ñu ne nan xaar. Suñ xaaree. Léegi L29 ak L30 bi ñu fi nekkoon, kon loolu la ñu mën a wate, ñu ne amul consensus. Loolu la ñuy wote nii la ñoom. Bu amul consensus léegi ñu ne non, kon kenn du laal code bi. Bu ko laalul, L29 L30 bi fi nekk, amaana moom mi ngi gént ne su ñëwee mën na cee taxaw baara ci Sonko. Looloo ko tax a jóg.